Dal leen jàmm seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets. Di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi, bës ci cloche notification bi. Bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot. Yal na Yàlla def jàmm.
Turam yooya ba ca gën a siiw mooy Ixlaas, ndax mooy saar wi sellal Yàlla dëgg. Li Yàlla am ci ak mat jox na ko ko, liñ koy askane ci ak manki dàq na ko. Danañ koy tuddee suratu tajriid, ndax képp kuy jàng saar wi dana la rafleel ci yeneen yi ak yaar yi, ba sa xol beeg sa xel mi Yàlla rek a cay nekk. Te dafa rafleel Yàlla tamit ci lu duut moom. Bokk na ca tur ya, danañ koy tuddee tawxiid, suratu tawxiid. Danañ koy tuddee suratu tanzil. Danañ koy tuddee suratu najaatu, ndax ku koy jàng da nga mucc ci safara. Danañ koy tuddee suratul wilaayatu, ku koy jàng da nga am wilaaya. Danañ koy tuddee nisba, ndax ñoom xéeféer ñoo ñëwoon ci Yonent bi ne ko nag ñu askane sa Yàlla jooju ci wurus la bàyyi ko mbaa ci xaalis. Su ko defee nag danañ koy tuddee suratul maarifati, saar la wow ku koy jàng Yàlla dana la xamal boppam. Saar la wow dañ ko tuddee suratul jamaal, ndax melokaan wi melal Yàlla ci ak mat ak ci ak taar. Danañ koy tuddee muqashqishatu, ndax mooy luy dañal nit ki ci bokkaale ak ci nifaaq. Kuy jàng saar wi da nga mukki ci nifaaq. Saar la wow dañ ko tuddee muawisatu, ndax dafay tatal, dafay protéger képp ku koy jàng ci fitnaay àdduna ak yu àllaaxira. Moo tax yonantu mosta tëdd lu dul ba jàng na Ixlaas ak Falaq ak Naas yi. Danañ koy tuddee suratu samadu, ndax baatab samad bi ci nekk muy tekki ku mboole mbindee fi jublu te moom jubluwut kenn. Danañ koy tuddee suratul asaas, ndax mooy fondation, mooy fondement wu diine, ndax yonentoo waxoon ne usisati samaau as-sab'u wal arduna sab'u ala qul huwallaahu, qul huwallaahu ci lañ fondee juróom-ñaari asamaan yi, juróom-ñaari suuf yi. Danañ ko tuddee maaniatu, ndax dafay tere ku koy jàng ci fitnaay bàmmeel ak mbugalam safara. Danañ koy tuddee suratul maxda, dégg nga, muxtadar, ndax boo koy jàng malaaka yi dañuy teew di la déglu. Danañ koy tuddee mu nafiratu, dafay dàq seytaane di ko foñloo, foo koy jàngee seytaane daw. Danañ koy tuddee suratul baraa, ndax dana dañal ki koy jàng ci shirku ak ci nifaaq. Danañ koy tuddee muzakkira, dafay fàttali jaam bi sell ak wéet ak Yàlla ga. Danañ ko tuddee suratul nuur, dafay leeral xol bi. Danañ ko tuddee suratul insaan, ndax daal dëgg-dëgg xamul lenn, dégg nga, lu ku mën a doyloo xoomloo wëlis ko. Kon saar la woo xam ne turam ya bëri na, te bëri tur dafay tegtale tedd ak la ñuy tudd. Saar la woow ni tur yi bëree mooy tegtale ngëneelam yu bëri yi, lu bëri ngëneel la. Yonentu bi nee na képp ku bëgg a nelaw ci sa lal, nga tëddee ndeyjoor, jàng qul wallaahu ahad 100 yoon, bu yowmal qiyaame Yàlla da lay wax ne la: yaa abdi udxul bi yaminikal janna, yow sama jaam bi dugal aljanna ci sa wàllu ndeyjoor. Kon loolu rek jar nañu jàng qul wallaahu. Tëddeel ndeyjoor ànd ak laab ak njàpp, njàpp nga laab, darab bi nga tëdd laab, booy sàngu laab, nga jàng 100 qul wallaahu, bu yowmal qiyaame Yàlla ne dugal aljanna ci sa wàllu ndeyjoor. Su ko defee tamit nag, qul huwallaahu ahad ku ko jàng 50 yoon, Yàlla jéggal la bàkkaarab 50 at. Man qaraa qul huwallaahu ahad 50 marra gufirat lahu dhunubu 50 sana. Xam nga kon loolu xam na doole. Ku ko jàng 50 yoon ñu jéggal la bàkkaarab 50 at. Ku jàng qul huwallaahu ahad 11 yoon, ñu tabaxal la benn njëndi, benn château ca aljana. Nga jàng ko 20 yoon, ñaari château, 30 yoon, ñetti château. Xomar ne yow yonantu, haa kon ñun danañ bëri ay étage di isan takthuru qusuruna. A fa qala rasulullah sallallahu alayhi wasallam: allahu awsa'u min dhalika. Yàlla gën a bëri, ya moo gën a yaatule loolu foofu 100 000 yoon. Mu ne ku jàng qul wallaahu ahad ci feebar bi nga nammee dee, kenn du la finnaal ci bàmmeel, bàmmeel du la tàpp, malaaka yi dañ la yanu ci seeni mbagg ya ba nga jéggi siraat. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Ku jàng qul wallaahu ahad waxtu wa ngay dugg sa kër wala sa néeg, Yàlla boo ko def nag ànd ak nuyu assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihina, jàng benn qul wallaahu, tafli ko sa wàll ndeyjoor, julli ci yonantu bi, Yàlla dàqal la ñàkk.
Soo ko jàngee ñaari yoon, Yàlla daqal la ñàkk, barkeel la, barkeelal sa njaboot. Ñetti yoon, barkeel la, barkeelal sa njaboot, barkeel mboolem say dëkkandoor. Kon qul huwallaahu am na doole. Ku ko jàng 100 yoon, Yàlla jéggal la. Ci beneen riwaaya bi, ku ko jàng 12 yoon, Yàlla tabaxal la 10 njëndi ak ñaar. Nga jàng ko 100 yoon, Yàlla jéggal la bàkkaarab 50 at, lu dul bàkkaarab tuur deret, kooku moom du la ko jéggal, ak alali jàmbur joo lekk. Nga jàng ko 200 yoon, Yàlla jéggal la bàkkaarab 100 at. Nga jàng ko 1000 yoon, doo dee mukk, lu dul nga gis sa dëkkuwaay ci aljaana mbaa ngi gis la fa. Genn góor ñëw na ci yonantu bi, tawat ko ak ñàkk ak xat ak dund. Yonantu bi ne ko: booy duggati sa néeg, na nga nuyu na su fa kenn nekkee, su fa kenn nekkut na nga nuyu, na nga ma nuyu. Su ko defee nag, asalaamu aleyka ya rasulallah, nga jàng xul wallaahu wenn yoon. Soo ko defee, waaja ba mu ko defee daal yàggu dara, Yàlla sotti ko wërsëg, yemut ci ba sotti wërsëg sax ay dëkkandooram ak ay mbokkam. Kon qul huwallaahu saar wu bëri ngëneel la, saar la woow tamit li ci nekk ci ngëneel, Yàlla mi ko wàccee moom dong moo ko xam. Te gis nga qul huwallaahu ahad, yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam nee na koy bëri looy jàng qul huwallaahu ahad, sa mbir, sa tur dafay siiw ci kaw. Moo tax ku bëgg a dugg ci yoon yooya, fokk nga bëri loo jàng qul huwallaahu ahad. Su ko defee nga nekk kuñ xam ca kaw. Bëri na ku siiw fii te fekk siiwut foofa. Bëri na tamit ku siiwut fii fekk siiw na foofa. Abu Zarin al Ghafaari yi moo mos a yonentoo toog ak Jibril. Abu Zarin di ñëw, au lieu que Jibril xaar yonentu bi wax ko ko rek, Jibril ne Abu Zarin a nga nale. Yonentu bi ne ko: ah, nu ngeen def ba xam ko? Mu ne ko: ci ñun la gën a siiw ci yéen. Lu ko ko may? Mu ne ko ñaari yëf: ku bëri lu mu doon jàng qul wallaahu la, ku wàccee boppam la. Kon qul wallaahu am na doole. Ku ko bëri looy jàng, sa mbir siiw ca kaw asamaan. Ku ko bëri looy jàng, waa asamaan xam la nu raw ni la waa suuf xamee. Naka noonu tamit yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama mooy wax, am na benn bis asamaan si dafa mel ni lu am niir ngir bëri malaaka yooyu wàcc. Ah, yonentu bi laaj Jibril ne ko: lu waral tey asamaan si mel nii? Mi ngi mel ni tey niir yeeg li fi nekk ci mbooloo, lu ko waral? Mu ne ko: waaw, dañoo ñëw ngir fekkee si tàddak Muawiya ibnu Muawiya moo génn àdduna, ñu bëgg a ñëw fekkee si jullee gi. Ñu ne ko, mu ne ko: waaw, moom lu ko may daraja ju rëy jooja ba malaaka yi wàcc di fekkee si jullee si gi bëree nii? Mu ne ko fa bëri woon lu mu doon jàng qul wallaahu ahad. Su ko defee tamit yonantu mos naa hebal benn ñàngal ñi dem ci xare. Ilimaan ja, am na ñu ne Omar ibnu Aasi la woon. Diirëb lam fa nekk lépp qul wallaahu ahad rek lay jullee, tusubaar, tàkkusaan, timis, gee, ci rakkaa yépp. Mooy ñaari rakkaa yi njëkk yi nga xam ne moom la ñuy jàng fatiha ku saar daal, bu ci nekk rek fatiha qul wallaahu lay jàng. Ñooñe nag ne ko: yeneen saar yi nekk fi nga sax ci qul wallaahu te gisuñu yonent bi di ko def. Mu ne: bu ngeen boo wut jeneen ilimaan, waaye man feeg maa leen di jiite lii laay jàng. Ñëw ci yonent bi kalaame ko ko. Yonent bi ne ko: lu tax yeneen saar yi nekk fi nga tànn qul wallaahu moom kenn di ko jàng? Mu ne ko: sopp gu ma ko sopp rek ngir lim wéetal Yàlla. Yonent bi ne ko: sopp gi nga sopp saar wi dugal na la aljana. Kon nga xam ne kon qul wallaahu am na doole, jàng ko tamit tabaarakallaahu am na doole. Kon nag nañuy bàyyi xel te di ko def. Suñuy dog yi qul wallaahu bokk ci, moo tax mag ñi daan ko defee njot ci safara 10,000 qul wallaahu ak ñaar. Léeg-léeg ñi jàng 100 qul wallaahu def ko muy njot.